A'uuzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ñëwaat ci seen darsu insha Allah matnu xasmaawi yi. Tey kon ñu war tàmbale ci faratay njàpp yi. Mu ne baabu faraidil wudu'i, lii moo di buntu faratay njàpp, wa sunnanihi ak ay sunnaam, wa fadailihi ak ay ngëneelam. Buntu bi dafa cee bëgg a wax faratay njàpp ak sunna yi ak ngëneel yi. Fa amma faraidul wudu'i, ndaal faratay njàpp, fa sabaatun, juróom ñaar lañu. Nee na faratay njàpp juróom ñaar la. Ba ci njëkk mooy anniyatu, yéene, xinda xaslil wajhi, faraxas kanam nga. Nee na bi njëkk ci faratay njàpp moom mooy yéene. Yéene nag yaa ngi koy defe ca ba nga demee bay raxas sa kanam, ca raxas bu njëkk ba, foofee ngay teewloo yéene joox faratay njàpp mi. Mën ngaa yéene itam daganlu ak julli ak lépp loo xamante ni boo jàpputoon doo ko sañ. Mën ngaa yéene itam yëkkati am toj bu fekkee da ngaa toj la woon. Waaye daal li gën a gaaw rek yéeneel joox faratay njàppale, ndax suñ borom moo ko faratal ci yow. Kon benn ngoog. Waxaslul wajihi ak raxas kanam. Raxas kanam farata la. Kanam gi nag mooy li tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxe ci jëba ba ca suufu sikkin ba, ak li dale ca nobbee ba ca nobbee, loolu lépp rek nga raxas ko nemmiku ko farata la. Waxaslul yadayni ak raxas yaari loxo ya, ilal mirfaqayni ba ca yaari conc ya. Raxas sa yaari loxo ba ci sa ñaari conc, nee na loolu farata la. Wa masxu jamiixil rësi ak masaa mboolem bopp ba. Masaa bopp bi dem bi mooy farata. Nga tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxe ci jëba ba ca ndaal bopp la ca ndonga, nga masaa loolu lépp, nee na farata la. Wa xaslu rijlayni ak raxas yaari tànk yi, ilal kaxbayni ba ca dojar ya. Raxas sa yaari tànk ba ca dojar ya, nee na loolu farata la. Wal fawru ak gaaw. Gaaw daf ko firee gaaw rek, waaye li ñu ci jublu mooy almuwaalaatu, maanaam sësale. Boo defee lii nga def la ca topp, bañ faa nekk di waxtaan wala nga def leneen ba mu yàgg. Bu yàggee rek njàpp ma dafay daal di yàqu. Waaye bu fekkee Yàlla daf laa bindee yéex itam te lépp loo def rek def la ca topp, kon su boobaa dana baax. Kon loolu la jublu ci alfawru. Wa tadliku ak ragg ga. Ragg mooy bomb. Boo sottee ndox mi bàyyi noonu rek du doy, faaw nga bomb. Bomb googu noonu farata la. Kon ba wàññee farata njàpp yi ci nim ko wàññee woon léegi, mooy yéene ak raxas xar kanam ak raxas sa yaari loxo ba say conc ak masa bopp bi dem gi ak raxas sa yaari tànk ak li ñuy wax alfawru muy gaaw ak ragg gi. Kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi. Moo tax mu ne fahaasihi yile sabaxatun juróom ñaar lañu. Laakin waaye yajibu dana war xaleyka ci yow fii xaslil wajhika ci raxas sa kanam an tuxallila nga xallil sahra lixyatika kawaru sab sikkin, in kaana ndem nekk na sahru lixyati kawaru sikkin ba xafifan di aji woyof, nga xam ne tazaharu dana feeñ albasharatu derwa taxtaxoo ca ronam. Wa in kaana ndem nekk na kasifan di aji tal di aji fatt, fala yajibu du war xaleyka ci yow taxliiluha ak xalilam. Wa kazalika naka noonu la yajibu dana war xaleyka ci yow fi xasli yadayka ci raxas sa yaari loxo an tuxallila nga xalil asaabixika say baaraam Xalal masxoori ca lañu siiwe. Nee na itam bul fàtte booy raxas sa xar kanam nga xàllil sa kawarug sikkin. Nee na bu fekkee ne sikkin bi dafa woyof, nga xam ne booy xool di gis fa nga xamante ni fa la kawar ga saxe, kon boobaa da nga koy yëngal ba ndox ma dugg ca biir a biir. Waaye bu fekkee ne sikkin bi dafa fatt moom, nga xam ne boo xoolee doo gis fa kawar ya saxe, kon su boobaa du jar nga di ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Waaye loolu lépp nag ci njàpp rek la, waaye bu doon ci sangaayul farata danga koy daal di yëngal bu baax a baax ba ndox ma jàll ca biir. Nee na itam booy raxas sa loxo yi bul fàttee xalil sa baaraami loxo, ndax baaraami loxo yi baaraam bu ci nekk ni ko Yàlla bindi ak moroomam dañoo jege, nga nemmeeku ko bu baax a baax. Xalil baaraami loxo yooyu noonu nee na warugar la, soo ko bàyyi rek da nga daal di am bàkkaar. Am na sax ñu ko wàññi farata, booy topp sëriñ bi bi muy jàngale tazawudu shixaar, topp imaamul xawfi, daf ko wàññaale woon farata. Kon farata yaa ngoogu, ñu jàll ci sunna yi. Wa amma sunnanal wudu'i, ndaal sunnay njàpp, fa samaaniyatun, 8 la. Nee na sunnay njàpp moom 8 la. Xaslul yadayni mooy raxas sa yaari loxo awwalan ci njëlbeen, ilal ko xay ni ba ca tikk jar ya. Nee na raxas sa yaari loxo ba gi say tikk jara, loolu sunna la. Donte sax ba ngay tàmbali dafa fekkoon sa loxo yi set, du tee sunna la nga raxas ko. La gën nag mooy loxo bu nekk nga ber ko raxas ko ñetti yoon, nga xam ne boo ko boolee day nekk 6 yoon. Waaye nag boo boolee ñaari loxo yépp raxas ko ñetti yoon du tee sunna si am na. Boo boolee ñaari loxo yépp raxas ko benn yoon itam du tee sunna si am na. Wal madmadatu ak galaxndiku. Galaxndiku sunna la, mooy nga Seex ndox mi yëngal ko ci biir yàbbi ko. Boo seexoon ndox mi yàbbi du doy, boo ko seexoon itam wann ko itam du doy, faaw da nga koy Seex yëngal ko yàbbi ko, loolu mooy galaxndiku, moom itam sunna la. Wal istinshaaxu ak saraxndiku. Saraxndiku itam sunna la, mooy nga xëcc ndox mi ci sa noow bakkan ba mu dugg ci biir, nga wal ko mu génn, moom mooy fiiru, loolu itam sunna la. Moom moo tax mu naan wal istinshaaru ak fiiru, wa huwa moom jazbul maa i moo di xëcc ndox ma minal anfi ca bakkan ba. Dafay xamle léegi galaxndiku ak fiiru, mu ne mooy nga jël ndox mi xëcc ko ci sa noow bakkan ba mu dugg ci biir, loolu mooy saraxndiku. Fiiru nag mooy ba nga ko xëccee ba mu dugg ci biir nga wal ko ba mu génn, loolu mooy fiiru. Ñoom ñaar yooyu bu ci nekk sunna la. Waraddu masxi rësi ak delloo masa bopp bi. Masa bopp bi dañoo waxoon ne dem ba mooy farata, kon dellusi bi loolu sunna la. Wa masxul uznayni ak masa yaari nopp ya, zahiri hima seen bitti ñoom ñaar, wa baatini hima ak seen biir ñoom ñaar. Nee na nga masa nopp bi, nga masa nopp bi, loolu sunna la. Nopp bi nag dafa am biir ak bitti. Biir nopp bi mooy booy xool li nga xamante ni booy xool moom ngay jàkkaar lool, loolu mooy biir nopp bi. Bitti bi mooy booy xool li nga xam ne doo ko gis tam féete ca bopp ba, loolu moom mooy bitti nopp bi. Nga masaa ñoom ñaar ñëpp nag, loolu nee na sunna la. Wa tajdidul maa i ak yeesal ndox mi lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Nee na itam bala ngaa masaa nopp bi, ñaari nopp yi nga yeesal ndox mi door koo masaa, yeesal ndox googu noonu sunna la. Wa tartibu faraidihi ak toftale farataam ya. Nee na nga toftale farata yi, farata yi njàpp yi, loolu nee na sunna la. Xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo topp ca, raxas loxo yi jiitu masa bopp bi, masa bopp bi jiitu raxas tànk yi. Nga toftalee ko noonu nga xam ne moom la Alxuraan waxe, Ne faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni, nga toftale ko noonu. Nee na loolu sunna la. Kon sunna njàpp yi mu ngi noonu. Soo koy waññaat danga naan ba ci njëkk mooy raxas say loxo ba ci say tikk jara, ak galax ndiku ak sarax ndiku ak fiiru, ak delloo masa bopp bi, ak masa sa ñaari nopp biir ak bitti, ak yeesal ndox mi bala ngaa masa, yeesal ndox mi bala ngaa masa sa ñaari nopp, ak toftale farata yi muy juróom ñett. Ñu jàll ci ngëneel yi. Wa amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa sabaxatun juróom ñaar lañu. Nee na ngëneeli njàpp juróom ñaar lañu. At tasmiyatu moo di wax bismillah, bala ngaa tàmbalee njàpp mi nga wax bismillah, nee na loolu ngëneel la. Wal mawdihu ak béréb ba at taahir ba aji laab, jàppoo ci béréb boo xamante ni béréb bu laab la, loolu ngëneel la. Ndax wana woo xamante ni dañ fay def sobe, kooku sib nañ nga di fa jàppoo, donte sax wana wa defaguñ ci sobe, waaye ginnaaw waajal nañ ko muy bérébu sobe rek, kooku sib nañu nga di fa jàppoo. Wa xillatul maa i ak néewal ndox mi bilaa xaddin ci limit. Nee na itam bokk na ci ngëneeli njàpp nga néewal ndox mi, def rek lu yam te bañ a yàq, donte sax dangaa nekkoon ci taatu géej ga, na nga def loo xamante ni lu yem la. Li tax mu ne bilaa xaddin mooy nit ñi dañoo yemut, kenn ku ci nekk dangay xool la nga xam ne moo doy ci yow rek, bu ko defee nga raxase noonu. Ndax am na ñoo xam ne dañoo tuuti, am ñu rëy, am ñoo xam ne seen yaram dafa ñagas, am ñoo xam ne seen yaram dafa nooy. Kon kenn ku ci nekk mooy xool la doy ci moom rek mu def noonu te bañ a yàq. Kon loolu bokk na ci ngëneel li. Wa wadduxul inaay ak teg ndab la xalaal yamini ca ndeyjoor ya, in kaana ndem nekk na maftuuxan di lu ñu ubbi. Nee na itam bokk na ci ngëneel yi bu fekkee la ngay jàppoo ndab la nga teg ko ci sa wetuk ndeyjoor, ndax bu boobaa nga koy gën a jublu. Bu fekkee ne ndab loo xamante ni ndab lu ñu ubbi la. Waaye bu fekkee lu mel ni sotala la moom, kon su boobaa danga koy teg ci sa wetuk càmmoñ, ndax su boobaa moom nga koy gën a jublu. Wa xaslatu ak raxas ba athaniyatu bi aj ñaareel, wa saalisatu ak raxasu aj ñetteel ba, isa aw xaba ndeem matale na bil ula ca bu njëkk ba. Nee na bokk na ci ngëneel yi ginnaaw ba nga xamante ni raxas nga raxas bu njëkk tamu mat ta doy, raxas ba ca topp ngëneel la, raxas ba ca toppaat muy raxas ñetteel ba itam ngëneel la. Boo raxasee raxas bu njëkk tamu mat ta doy, bépp raxas bu topp rek ngëneel la. Waaye raxasu njëkk ba bu matut, raxasu ñaareel ba du mën a ñàkk, raxasu ñaareel ba itam bu matut, raxasu ñetteel ba itam du mën a ñàkk. Wal bat u ak tàmbale ga bi muqaddami rësi ci njëlbeeni bopp ba. Bokk na ci ngëneel itam booy njàpp nga tàmbalee booy masaa ci njëlbeenu bopp bi, maanaam nga tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxe ci njël bi, masaa mu daal di wàcc ba ca ndaal bopp ba, loolu ngëneel la. Boo doon masaa tàmbalee ca fa ndaal bopp ba ca ginnaaw wàcc mu ñëw, kooku dangaa bàyyi rek li nga xamante ni moom mooy ngëneel, waaye lii ngëneel dangaa bàyyi ngëneel, waaye du tee dana baax. Kon bokk na ci ngëneel yi nga tàmbalee ci njëlbeenu bopp ba. Wa siwaakun ak socc, socc itam bokk na ci ngëneel yi. Li gën mooy bala ngaa jàpp nga wut bant socc, bu fekkee amoo bant itam nga wut lu mel ni boros socc ba pare door a jàpp. Bu fekkee amoo loolu itam nga fexe dugal sa loxo ci sa gémmiñ, yëngal bu baax a baax, bomb ak say baaraam sa gémmiñ ba mu set, nga yëngal tuur door a jàpp. Loolu bokk na ci ngëneel yi. Wallaahu Yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Kon loolu mooy farata yeeg sunna yeeg ngëneel yi.
Kon ñu taxaw foofu incha allah rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.